Rek ndax ñun li ñuy wax yépp, li ñuy wax yépp moo nu ko gën a xam. Mais daal, en réalité, sant nañu. Mais li may wax, Zarko daal, na ay bokkam waxtaan ak moom, ay entraîneur am waxtaan ak moom, waa Grand Yoff waxtaan ak moom. Àdduna Yàlla rek fi nekk. Ndam yii mu tegalee di ko am, Yàlla rek moo ko jox. Ñu ko mën foofu moo ci ñoo fi ne. Barka démb bi muy bëree ñaa bu ndaw, ñun waa Guédiawaye xalaatul ni sax ni Zarko mën na noo yëngal. Kon ci gàttal, Zarko, man en tant que sa père, maa ngi lay ñaan lenn à Cissé, na seen lépp rafet ak foo mën a jëm, na lépp rafet. Sa digganteeg Jamaïcain na lépp rafet, sa digganteeg Màkkat na lépp rafet. Réew mi waxtaan rek la ñu xam. Gis nga suñu réew mi fii mu toll, bu ñu doon woon réew muy waxtaan, leneen mooy xew. Kon nañu waxtaan ba lépp jeex ci jàmm, erreur bi bañ a ti am.
Macha Allah, loolu am na solo. Seetaan ngeen sànq combat Ñaabu Ndaw ak Zarko. Lamine, mën nga ma koy tegal paay di seetaan. Keroog am na lu ñu fi waxtaane woon avant combat bi. Seetaan nga combat bi keroog, gis nga ñaari mbër yi ñu sumeeku. Am nga mbetteel ci combat wala amoo ci mbetteel?
Non, amuñ si mbetteel parce que bi ñu posé question, ñun ñett ñi fi newoon, dañuy laajoon favori bi, ñu wax leen favori bu nul nekk ku dul Zarko, ba Zarko moom mujjee daan. Xanaa kañ dañuy développé si fànnu technique yi nga xam ne bii ka si nekk moom nga indaale. Waaw. Te fi may ñëwee mooy bii làmb ji amee, xale bi dafa def benn erreur wala ay erreur. Mooy erreur bi mooy dafa ñëw ubbi tànkam. Si biir combat bi dafa taxaw ne jodd. Te alors que Zarko mu ko au moins def na benn demi flexion. Aw xale bi mu dafa ubbi ko ubbi pour wane ne que ne man sama tànk bi laa lay sama tànk bi laa lay mun naa expliquer sama xool sax combat bi. Damay wane ne gis nga dafa di xaw ma ni mu taxawee ne jodd, dafa ubbi tànk bi, sama tànk bi laa lay daane. Donc kon ñëwal si tànk bi moo tax mu ubbil ko pour mu mun ko contrer, bu uwee génn bopp bi pour mun ko tuur. Donc tey kii ku am expérience la, Zarko. Donc expérience boobu moo tax mooy it xam ne ne xale bi dana ko ubbil te moom dina dem. Mais bi muy dem àggul. Dafa dem à demi, daal di ñëw placé wu si oom bi, nu ñu ko tuddati, plaqué ko foofu, jël loxoom teg sa ko te àggul. Te xale bi li mu bëggoon mooy mu dugg ba àgg pour mun ko dévier, def defi demi rotation pour mun kaa tuur.
Ah, kon erreur bi moo ngi woon ci mu dem ba egg.
Erreur bi dafa bëggoon mu ñu dem ba egg pour seex tànk bi. Comme ça moom mu bëree moom. Parce que loolu ban sama gis-gis loolu la préparé. Léegi nag Zarko moom ni gis loolu. Moom it àggul. Bi mu ñëwee dafa jël tànk bi plaqué, daal di jël loxo bi gàll ko si kaw, àggul sa tànk, ñaari loxoom yëpp àgguñu si tànk bi. Donc léegi nag xale bi waroon changé waat déplacement tànk, mais tànkam ba li ma jaaxal, pourquoi tànk ndeyjoor ba génnew ko waat si gannaaw pour déplacer waat, mais dafa tànk ba léegi bougéwul, te tànk boobu moo waroon def demi rotation pour mun a contrer Zarko, waaw.
Coach, nan nga leen gisee ñoom ñaar ñi physiquement, nan nga leen gisee?
En tout cas, sunu borom dafa dogal. Ñaa bu Ndaw, dama ko seetaan ses dernières préparations. Comme ñun moom dañ fi nekk pour lépp loo xam ne si ci entraînement lay laal. Ñaa bu Ndaw, je ne sais pas est-ce que moo doon gérer page TikTok am wala keneen moo ko doon gérer, mais à 2 semaines du combat, wallahi, man maa bind message, ma gis que je pense mu chargé lu diis di squat, wàccul, daal di ko lonkaat. Ma jël sama téléphone TikTok, bind ko message. Je ne sais pas est-ce que moom moo koy gérer wala gérer wu ko. Ma ne ko: mbër, en tout cas je te souhaite bonne chance, mais bu dee charge bi nga def nii ci moment bi ma lay bind nii nga ko def, du moment bii nga ko war a def, parce que yaa ngi nekk di si lu ñuy wax hypertrophie musculaire, te loolu moment bi nga ko war a def, c'est moment bi nga xam ne si moom la ñuy wax moment de la préparation physique générale. Loolu dépassé na. Du ay 3 mois du combat wala de astaghfirullah, 2 semaines du combat wala 3 semaines du combat. Bi ma ñëwee fekk seetaan làmb bi aussi tamit ak ni ka Zarko daane, daf ma jox raison ci ni mu doon travailler hypertrophie musculaire, mënul am une réactivité ci di contrer action bi nga xam ne si moom la Zarko déclenché, parce que moment bi nga xam ne si moom laa doon gis muy def charge boobu, Moment boobu noonu, c'était le moment du travail de pliométrie, nga xam ne si moom moo lay jox une bonne, comment dirais-je, une bonne explosivité et la vitesse de réaction de départ. Donc du coup loolu laa gis ci lamb bi. Bu dee moom loolu la def, erreur bu mag la ci côté ay entraîneur am, donte doon na def ay préparation yu baax ak Lac de Guiers. Seetaan naa ay préparation yoo xam ne si dama toog, je pense ay mbër laa toogal, man leen Lac de Guiers mii mën na nekk un très bon entraîneur, parce que situation yi ma koy gis mu koy def ak booy bi, c'était des situations typiquement lamb. Lii la mbër di war a préparer wu une fois que mu nekk ci dune yi wala léegi. Waxuma nag bi ni yanu ay saakook yooyu, am na ay situations yoo xam ni parmi ces préparations, c'était de très belles situations yoo xam ne si loolu moom moo waroon ñëwaat ci dernière semaine u combat bi.
Kon yow bokk nga ci ñi contre yenu saako yi di yéeg di.
Mais bien sûr, yenu saako yi pour man amul njëriñ, amul njëriñ, parce que amul benn moment boo yanu mbër si sa gannaaw. Amul benn moment ci làmb boo xam ne si da ngay yanu sa mbër si sa gannaaw, xanaa boo sampee sa loxo, mbër toog sa kaw te ñaanoo ko Yàlla. Donc yanu saako boobu, non seulement ak ni nga xam ne si noonu la colonne vertébrale bindoo ak fi ñu koy teg, xam naa ni peut-être dinañ gudd carrière de, mais du nu màggataale ak ndigg, parce que man vraiment yanu saaku dafa nekk loo xam ne si nekkul li nga xam ne si cautionné naa ko ci li nga xam ne si war na bokk ci ay exercices yoo xam ne si mbër bi soxla na ko.
Lan mooy différence yu yenu saaku ak yenu poids nit def squat?
Bokkul.
Amul, amul. Xam nga li ma doon expliquer, xam nga squat bi, yooyu c'est des mouvements de base yoo xam ni moom la ñuy def durant ce qu'on appelle le conditionnement physique, la préparation physique générale ak di ko diisal. Mais une fois que moment boobu passé, ñun dañuy nekk ci lu ñuy wax les habiletés technico-tactiques bi nga xam ne si mbër bi moom lay soxla selon adversaire am ni muy ñëwee. Bu dee da ngay jàngat sa adversaire am en tant que coach. Mais il y a une grande différence entre yanu saaku boobu noonu di yéeg ay dune. Maa ngi dégg benn jour Papa Sow toog fii wax ko.
Voilà, waaw.
Papa Sow wax na ko jeudi passé, il a parfaitement raison. Parce que loolu moom mooy ce qu'on appelle se fatiguer, parce qu'il y a deux choses: il y a se fatiguer et s'entraîner pour l'activité s'entraîner spécifiquement par rapport ak activité bi ngay def. Donc squat dafa nekk mouvement de base boo xam ne si mënul ñàkk ci préparation. Mais yanu saako moom, wax dëgg Yàlla, war na mën a ñàkk, xanaa yëkkati saako peut-être.
Moom dafa dañuy boole liggéey cardio.
Waaw.
Mais
xamuñu ndax yi ngay yéegal cardio ngay liggéey wala doole ngay liggéey, ñaar la ñu boole.
Parce que déjà boo yanoo saako bi di yéeg, partie musculaire bi ngay soxla bi ngay liggéey, moom la mbër moom mbër soxlaw ko sax ci làmb. Parce que
Lii moom du bii passé.
Voilà, lii Voilà, lii c'est de très bonnes c'est de très bons exercices yoo xam ni gisoon naa Lac de Guiers di ko def.
Lii yàgg na. Lii yàgg na,
Mais boo dee yéeg dune, non seulement muscle bi ngay liggéey, ce sont les quadriceps, nekkul la partie postérieure bi nga xam ne si moom la mbër bi gën a soxla ci làmb. En plus de ça, nga teg si saaku di gën a diisal sa quadriceps yi, donc tu perds complètement les qualités musculaires de la jambe yi nga xam ne si moom ngay soxla bu dee da ngay bëre. Moo tax su ma gisee mbër développé nii ay quadriceps am, dama naan kii xamul sax li nga xam ne si moom la soxla ci préparation ba ngandel quadriceps am, parce que autant renforcer les quadriceps, il faut plus renforcer l'ischio-jambier, les fessiers, mooy la partie postérieure bi nga xam ne buñ la dóoree, boo defee un pas en arrière, di nga retrouver sa équilibre, di nga, voilà. Donc bu dee da nga développer trop les quadriceps, une fois que ñu téye sa tànk, dootoo ci mën dara, parce que quadriceps yi déjà diisal na la, donc plus fort que la partie postérieure, donc doo mën def benn réaction.
Kon ay tànk yu ngande daa mel ni amul njariñ ci mbër.
Tànk yu ngandee na taat yi gën a na gannaaw gi.
Fessier bi.
Fessier yi.
Fees.
Plus Maanaam plus volumineux que ci kanam. Loolu la mbër gën a soxla que di liggéey ay tànkam.
Sa waajo yi nga dendal nag, loolu laa moom.
Mais ñoom Mais ñoom moom na nekk ci.
Moom.
Waaw.
Fessier da koo liggéeyoon ba nga xam ni.
Macha Allah.
Tànkam mënoo koo téye te saa yu la songee da ngay jóg.
Xam nga mbër yi seen problème mooy dañu nekk ci maanaam ci la recherche de la quantité musculaire, alors que dañu war a nekk ci la qualité musculaire bi nga xam ne si moom mooy tax seeni technique gën a ñor, ñu gën a nekk aisance, ñu gën a am aisance ci li nga xam ne si moom mooy làmb ji. Te malheureusement seen type de préparation yi nga xam ne si moom laa seetaan ba ci mbër yu mag yi ba ci ñi ñu ndaw ñi, mooy ñu ngi nekk ci hypertrophie bi ma doon wax. Tout tourne autour de comment dirais-je, powerlifting, bodybuilding wala li ñuy wax haltérophilie. Te yooyu type de préparation, vraiment mbër bi bu dul préparation physique générale, soxlaw ko ci dernière semaine u combat am.
Père Balla, dégg nga li mu wax.
Waaw, xam nga.
Yaakaar naa ne du ñàkk nga am loo ko mën a laaj parce que tamit.
Montre yu baax yëpp ñoo bokk heure.
Waaw.
Ndax mbër.
Waaw.
Bu njëkk ba, bu ñu la wonaan Robert wala Mbaye Guèye ba ci Double Less, soo leen xoolee seen morphologie ni muy demee nii, du ñu doon ay nit yu rëy yooyu, waaye physiquement bu ngeen téyante dañuy daan 100 kilos yeeg yooyu. Kati Diop xam na li ma wax.
Ak ñaabu ndaw nii.
Pape Diop musul passé 82 kilos.
Waaw.
Moo Kati mi doon di voyage, mais bëri naa ak ñëpp. Dut bak ay Moussa Diame.
Double Less rek.
Double 82 kilos.
Mooy poids.
Ci la bëreeg ñëpp. Man bi may mbappat dëgg.
Est-ce que boobu ay luur amoon na comme luur yi?
Waaye yow Moussa Diame ngay wax.
Moussa Diame. Double Less.
Ay 160 kilos.
Luur bu toll nii Tapha Tine amoon na fi.
Waaye ñu ko ëpp katee ngi nii.
Moussa Diame rek mu fi daan dépassé nu mu tuddati 200 kilos.
200.
Mais Mais Double Less 117 kilos la daan def.
Double Less nag. Kan moo tolloon ni moom?
Mbaye Guèye 96 la daan def. Ah, mais to amuñu woon poids yooyu. Ndax
Ak ñu woon boobu. Gis nga, ma wax la. Man 114 kilos laa doon pesé, mais bëre naag poids lourd yu bëri. Maam Njambaan dafa ñëw Pikine, andi benn, xaw ma taalib buye la, xaw ma benn poids lourd, mu daan gaa yëpp. Moom mii moo ma jël si Burxaan, ma ñëw fekk ko ci mbappat mi, ma daan ko. Maam Njambaan ni day bëreeg man, suñu waa kër yëpp génn ni ma kii antanoo ko. Fa la làmb ja yem. Pour wan la ni la du poids lourd. Xool ko ci kati mi, bu musaana simmeeku wala mu romb la sol chemise ak pantalon braillé, suñ la waxee moom la, da nga naan du moom. Loolu dafa am solo ci mbër. Ñaareel bi, mbër dafa war di entraîner. Li ëpp ci entraînement am physique la war a doon. Ñun bu ñu daan dem diin, nding la, nding la lañ daan yéege ji diin. Waa Pikine yëpp mën soor takk ndig, ñëpp topp ko. Bu ñëwee diin rek la ñuy def, mais kenn du yor dara di ànd ak moom. Say loxo nii ngay def.
Mais fi mu nekk dafa am solo préparation Niang bu Ndaw parce que Papa Sow.
Foofu laay wax.
Keroog wax na ko ci sa kanam.
Foofu laay wax.
Waaw.
Parce que man mbër muy yenu saaku di yéeg ak moom diin, léegi la xew, mais amul woon.
Amul woon.
Wala mu ngi noonu.
Musculation tamit.
Est-ce que du bii nga wax vidéo bi?
Exactement.
Waaw, vidéo baa ngi nii.
Musculation tam mbër war na ko def.
Mais vidéo bi yaakaar naa.
Xoolal par exemple.
Waaw.
Là où il prend la barre pour descendre, xoolal déjà. Avec difficulté la ko jël. Gis nga ni muy wàccee, xoolal, xoolal. Déjà quand il descend jusqu'en bas, il travaille les quadriceps encore une fois. Bu dee ci dernière semaine combat bi, je préfère même charge bi mu def ce qu'on appelle statodynamique que muy def ce renforcement classique bii nii. Statodynamique mooy li nga xam ne si day liggéey sa explosivité ak sa puissance. Donc bu dee lii nii ci sa dernière semaine bi la ko def, ku xam entraînement dëgg da ngay xam ne que kii bu dee adversaire am mën na lire dëgg, xam entraînement. Fa mu koy xaar mooy kii ak nu mu mënti demee maa koy gën a gaaw.
Bien sûr.
Mais lii su amee, yaakaar naa ne coach bi mooy fautif bi, lii bu dee ci semaine combat bi.
Ba
Demal, demal président.
Waaw, man toujours dama wax ni ku xamul valeur combat bi ngay bëri ji, mënoo koo gagné. Man maa ngi commencé di suivre depuis seen face à face. Mbër moo xam ne moo bëree ak Sa Thiès, bëree ak Siteu, bëree ak Ak Guy gi.
Guy gi.
Yow nga nekk challenge di bëri jeeg moom, da ngaa war a jàpp ni kii may bëri ji champion la.
Man maa nekk challenge, kon man maa war a wuti. Mais da ko doon wax ni ko man gisuma la sama kanam, man maa ngi xool ñeneen ñu la dépassé. Te foog naa ne xas jëm ci pays, xas jóge faa ko gën. Alors li waroon Niang bu Ndaw mooy joxoon respect Zarko. Beneen bi, song bi mu song du woon song ak conviction. Même boo tegaatee sax, boo tegaatee combat bi, da ngay gis ni que moom dafa départ.
Waaw.
Mais melul ni ku bëgg jëli tànk ba.
Li muy def gëmu ko.
Waaw.
Mooy li ma doon wax sànq rek.
Waaw.
Daf ko doon piéger pour mu mun a ñëw jël si pour ab waa ji àgg si tànkam.
Léegi waa ji ne moom dafa jëli tànk bi, au lieu mu daw ak moom, mais da ko wiite. Ce qui fait moom amatul, amul benn technique boo xam ne ñaa wane na ko, boo wane ni man mënoon naa def lii.
Mooy force explosive bi mu waroon liggéey te liggéeyoo ko.
Voilà.
Kii moo loolu moo ko bloqué.
Parce que taxaw la taxaw rek, Zarko ñëw jël tànk bi.
bu muy départ Non, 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 moom moo dem, moo doon jëli tànku kii, mais amul conviction.
Eggul, moom eggul, moom eggul.
Du woon dëgg si moom.
Amul woon conviction ci bu muy départ.
Moment bi nga xam ni Zarko mu ngi ñëw, maanaam amul benn réactivité.
Moom ñaar.
C'est-à-dire que diggante boobu noonu, ni ngay gisee.
Waaw, Lamine, Lamine.
Voilà.
Nga xool li ma la wax. Moom moo départ.
Moom moo départ avancé tànk bi.
Waaw, Zarko moom.
Zarko wàcc.
Ñoo dafa, waaw, dafa dajeeg moom.
Remplacé ko.
Remplacé ko, wiite ko.
Daal di koy genre plaquage la.
Parce que amul woon conviction. Gis nga njool mu toll ni Niang bu Ndaw di xeexe gauche.
Maa ngi ne.
Bu lay song du song ak benn loxo.
Taxawin bi sax.
Waaw.
Dafa am problème.
Da lay won ni la moom il était nonchalant.
Mooy wax ne daf ko ubbil ne que.
Waaw.
Kaay sama tànk.
Waaw.
Kii nu mu tudd, Zarko jëli ne kii daf may ubbil pour jël tànk bi. Mais moom àggul, Zarko àggul. Waaw, parce que xam na ne boo àggoon, waaye xale bi dina ko wiite parce que loolu la préparé.
Moom mooy départ, dañuy xeex rek mu départ.
Ñaar ni ma ko gisee. Du ku ñuy jàngal bëre, ay rectification moo des ci moom.
Waaw.
Nii ma ko gisee nii, suñu ko rectifier, ëllëg mën na am lu baree baree bare.
Bien sûr.
Waaw.
Bien sûr.
Dugg rek ma dugg.
Aca bismillah.
Waaw, ñëwal.
Ndax lii ma sol nii.
Waaw.
Booy bi xaw ma këram. Numéro téléphone am aw ma ko une semaine.
Waaw, jégal micro bi, waaw, li nga xam ne solo.
Numéro téléphone ñaa aw ma ko une semaine. Te ñii xam na ni 73 yàggul ci ñoom, mais am na ci ñu mu yàgg. Pala Diop bi yàgg na maa seere ci rajo ba télévision am ak suma frère bi ak kat yi, ndax suma àdduna yëpp làmb la, làmb defal na ma lu nekk. Mais sport dafa am niveau. Ku la jëndal yére bi, ñaw ko, jël sa poster, wuti ko ci internet bi, defar ko, jël bis bi tuddale ko, te yoroo dara, nga ñëw fa mu sagal la. Loolu la ma Niang bu Ndaw defal. Moo waral tey ma sañse lii, lii ma sol. Ñaa moo ma ko terele lu ma mbër mës ta defal. Te barke Alaaji Maalik xaw ma këram. Poster bi ma defaral ëpp na 1 mètre, mu def ci jëmmam. Ma ñëw ci làmb ja, daje fa maire de la ville bu Guédiawaye. Trois mots la maire bi wax, bàyyi maag lépp, mu cëral ma. Bi ma gisee dafa mel dañ ko jam ay paaka, moom ñaa mel ni ko xabtal. Ñu teral ma ñoom waa Guédiawaye. May gërëm ay bokkam, di gërëm écurie Waalo, di gërëm staffam, di gërëm ñi xalaat loolu, di ko ñaanal. Ma bëgg nag ngeen may ma ma développé ci combat wu ñaa bi. Muy vocal bi mu ngi fii. Xam nga mbër yi fi ñu toll, làmb daf ko passé. Ñaa bi mu amee combat bi ak cër bi mu ma ci jox, mooy dernier moment yi doon naa sax woote, ndax école de lutte Balla Gaye, école de lutte Waalo, écurie Waalo, maa ngi fa gëj bi Abdou Diouf di bëreeg mbëru Mbuur mii, nu mu tudd? Pakala. Ci laa dem di def réglage de combat, ndax ñoom ñi yor émission bi, nu ñu tudd, ñoom Buzz, ñu ngi ci biti, ñoom ñooy defar li nekk fii. Sarko nag wax na tey ni li mu daane ñaa moom daf ko travaillé, mais ñun ñaa ci li ma jàngat, Arona Sall nag moo jële ñaa fu sore ba indi ko fii. Ma koy gërëm, di gërëm mbëru Waalo yépp, di gërëm la de mi nekk en France. Mais ñaa dafa nelaw ci combat bi. Bi ma ko vocalee, dama ne ko mosoo gis mbër mu ay loxoom këtt muy bëree. Zarko, heure boo dawee mu lay liir di lang, ma ngi xool fan nga toll. Zarko, pour nga daan ko, bu ngeen balancé, heure bu doxee da ngay dérégler combat bi. Léeg-léeg nga am sa frein mu mat, ñun la dérégler frein yi pour oto bi mën a daw. Combat dañ koy dérégler. Mais ñaa bi muy dugg ci biir géew bi, programme boppam la yóbbu.
Bi mu bëree ba tey, tey laa wax, site internet yi woo nuñ ma, mais nit bu dee champion, di ndaw, di xale, jaar ciw yoon di gagné ba tey mu échec, daje koo xam ni xaw na ko mën a jur mu gagné ko, doo def lu dul encouragé ko. Mais wax ji dama koy sànni envers ñi bëgg ñaa ak ñaa ci boppam ak ay entraîneur am. Man du ma supporter, man niveau entraîneur laa am. Dama ni ko heure bu arbitre bi soufflé ngeen blanché, bu sa loxo jog Zarko, bu sa loxo jógee, ndax sa loxo neexagul neexaay boo xam ni di ko déclenché ba pare moom ko ba pare xam ban loxo nga koy tëroo. Kon ñaa dafa fixé wu benn place ba pare mépp Zarko wan ko ni ko dama lay song nga siggiwaat. Bi Zarko jógee muy ndaama avant ñaa di jog, Zarko egg ni ci wëq bi. Bu ko dawaloon mënu koo daan. Bi mu ko déqee, bu ko dawaloon ñaa du daanu, mais daf ko braqué. Bi mu ko braqué, ñaa amul fu mu jàpp ci ngembali, ñaa daal di wañaaru. Kon ci gàttal, làmb dafa toll foo xam ni yow mbër mi da ngay toog loo mën a même Balla Gaye combat bi ak Tapha Tine dafa war a toog ak ñun ni nu lan lay def. Du question da koy wax ci biir école bi, mais dañuy tëju ci ab salle, moo xam saalu Aziz la wala salle ci école bi muy entraîné, ñu def programme. Ndax jamono boobu bi Zarko balancé loxo droite bi da ci war ni tëwit téye buy fippu, ñaa dana daw ba egg fi mu bëgg a egg. Te bu ko kottee kottum biir comme kott mi ko guy gi kottoon, heure bu ko ñaa dawoon laxasu, dégguloo ma de, loxo ba lay téye buy fippu, ñaa day daw ba egg si loosoo jàll ca loxo góosu Zarko, mu fuddoog moom mu coos ndax ndaamal mu kott ko kottum biir ngar ko mu tëdd. Mais dara gënul metti ci combat bi, ñaa dafa bëre ba pare amu ca dara. Dégguloo ma, song bi dafa ralenti.
Waaw.
Te itam bëgg naa entraîneur yi naan mbër bu arbitre bi soufflé sa première léewtoo jéggil arbitre bi atte ma daw joge la wala nga def sax benn geste. Xam nga ñaa keroog bu dellu si woon ci tuus bi dañ naan ko mais yow fi nga taxaw pour lan la? Ñaa dafa sonn ci combat bi, dem Maroc entraîné guddeeg bëccëg, samedi ak dimanche, ñëw ci combat bi, Serigne jàpp ko nag. Xam nga lu ko jàpp? Esprit xale te xamul ki muy bëreel. Te nag Zarko rëccul de. Ñaa dafa toll am xale bu am 20 ans, 19 ans, am taayu mbër, am njàmbaar, am ngar mi noppalu guddeeg bëccëg, mais dafa ñëw ba ci biir def jëfi xale. Kon ñu ngi koy jéggal lii mu def. Mais ñaa bu amatee combat, man mii jaw nga xam ne mbër mu ciy bëree danaa bëree ak yow à l'avance, maa ngi ñaa dinaa bëree ca moom ca biir këram wala ma ndikk sama biir kër ñu bëree. Mais li ko dal ça me fait mal.
Mais Zarko rëccul nga.
Yaa ngi soog a wax nag wax ja.
Mu ne?
Nga ne Zarko rëccagul.
Mais Zarko déwén dama koy jëlaat.
Ku koy jël, Ñaa bu Ndaw wala kan?
Ñaa bu Ndaw mooy jëlaat Zarko ndax dana defaat yeneen dynamique. Man écrit waalo, man waalo waalo laa, fa laa bokk. École de lutte Balla Gaye, ka fa nekkoon di sama kilifa génn na àdduna, Yàlla ko Yàlla jéggal. École de lutte Balla Gaye may kilifa gi, muy neex ak muy naqari. Te Yàlla may ma ma am xam-xamu bëre di liir combat. Kon ci gàttal, Ñaa bu Ndaw jox na ma cër yëpp, defal na ma lépp. Mais bu ma Yàlla dimbali tee ba ni ñaa am na combat, Père Diaw nga sol blouson nekk ci géej gi, ñaa jaral na ma ko ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, loolu am solo. Coach, Ñaa bu Ndaw ak taay bi mu yor nii, lan la war a gën a bari ci liggéeyam? Ban genre liggéey la war a gën a def?
En tout cas, je vois un athlète vraiment bu parfait physiquement, mais comme man jegewuma ko, gisuma muy bouger, ci par écran yi rek laa koy gisee, du ma ko juger lu dul man li nga xam ne si gis naa ko mu koy liggéey. Même squat bi ma wax sànq, xaw ma sax ba xam moment combat bi la wala 3 mois, mën na sax nekk 3 mois avant, mais bu dee jàppale nañ ko, mat na mbër. Parce que déjà li nga xam ne si structuration bi nga xam ne si mbër da ko war a am, am na ko, njool na, loxo yi gudd na, te et puis da nga am na masse boo xam ne si tey jii nii bu amee qualité yi ci war, xam naa ne bu taxawee moom mooy nangu adversaire am yegg ko fa mu ko war a yegg. Mais lu mu bëgg def adversaire am mën na ko, war na ko mën a imposer ba pare nekk xale nag boole si.
Bàyyi Paala ne am na lu ma lay ñaan. Paala wax ko, yow nga wax ko, Burxaan wax ko, Kati Jéem wax ko. Mbër yi ñu ngi bëgg a dee ci ay butéel. Xam nga di sotti ko ba arbitre bi woo la nga desal 40 butéel, loolu du làmb.
Gis nga même lii déjà, je trouve, gis nga lii moo gën a sax bon yanu saako bi. Non, lii amul njëriñ.
Léegi la xew rek.
Amul benn njëriñ.
Waaw.
Je pense que bu dee mbër bi xam na muscle yi nga xam ne ñoo gën a am importance si moom.
Ak maanaam lii nga xam ne si da koy yanu, mu sëf colonne vertébrale am bi nga xam ne si dafa bokk ci partie bi gën a am solo ci moom, parce que mooy tax muy def ay rotation. Bu paanee, maanaam mënatu yenn qualité bëre yi dootu ko mën a am. Donc lu mu war a protéger la. Te yanu nii buy yanu nii, koo ci laaj tey, bu ñu yanoo ba pare, seen ndigg yi day yennoo metti ba 2 fan, 3 fan du sedd.
Li si gën a bon sax mooy ni ma porté tànk bi si gannaaw.
Voilà.
Boo fekkee
lii amul njëriñ.
Ni ngay sentir sa gannaaw mooy booboo gën a bon.
Scientifiquement, gis nga li ngay teg fii taxaw, dañ ne la 10 kilos yoo teg fii ñi sëmm taxaw, c'est multiplié par 10. Donc mbër bi ni mu toll nii, bu dee 100 kilos la, c'est multiplié par 10 si colonne vertébrale bi. Donc c'est à éviter. Moo tax même bu dee da nga jël barre di squat nii, dañ lay interdire nga squat ba jóg taxaw. Mais pour garder toujours la tension musculaire, il faut que ngay ba garder une légère flexion, war a bañ a taxaw, sinon sa articulation yi nga xam ne si ñoo longé de la colonne vertébrale jusqu'au niveau des genoux, da nga koy daal di yàq. Ay exercices.
Bi nag, parce que parfois nga gis kuy def squat, ñu naan la na wàccal ba ci suuf, gars yi di wàcc ba ci suuf a suuf.
Xam nga, wàcc ba ci suuf noonu, loolu mouvement la boo xam ne si c'est le meilleur mouvement pour le lutteur. Loolu moom, wàcc ba ci suuf boobu noonu, c'est un très bon mouvement bu dee mën nga ko def. Parce que daf y a.